Alfie, tortilla à la dinde fumée.
Fumée, Pape Cheikh.
Est-ce que mën naa ñam ci sa dinde fumée bi?
Vas-y, Pape Cheikh.
Ouais, parce que nous en France d'habitude on mange ça avec beaucoup de fromage.
Tout à fait. Oui, li gën rek mooy bu ñu demee ci charcutier yi ñu laajte dinde Koutoubia.
Ah, Koutoubia bi, d'accord, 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 d'accord.
Waaw, Koutoubia bi, dinde fumée bi neex na,
Parce que Koutoubia bi mooy halal.
mooy xalal, waaw. Donc lu ñuy laajte dinde Koutoubia, buñ ko fu ñu ko laajte rek dina am na fa.
Ok, d'accord. J'ai un ami bu gëm diine ji ba nga xam ne yére sax bu koy jënd ci boutique day laajte ndax halal la.
Waaw, non, bi xalal la.
Halal.
Waaw, bi xalal la.
Donc c'est halal. Halal. Hadija, ah Hadija, halal Koutoubia, ah Koutoubia la tudd, ok.
Koutoubia, tout à fait. Donc Pape Cheikh, pour ñu defar sunu dinde fumée dinañu soxla pomme de terre.
Dinde fumée.
Pour ñu defar sunu tortilla, lu moins dinañu soxla pomme de terre, dinde fumée lu toll ci 200 grammes baax na.
Dinde fumée.
Lu toll ci 4 pomme de terre yu mag tamit dina doy, 6 nen, xorom ak pobar, beurre sofia, soxla tuuti oignon vert, tuuti persil ak ñaari doomu laaj.
D'accord.
Donc moom la ñuy defaree sunu tortilla. Donc bala ñuy commencer def mélange bi, dañuy taal sunu lob gaz Maam Jaara rek, def teg sunu poêle, jël sunu beurre Sofia riche en vitamine A et E, def ci lu toll ci benn kuddu mu jiitu ci poêle bi. Donc le temps que ñuy xaar sunu beurre Sofia sey, ñu jëm ci jublu ci préparation bi defar tortilla bi. Donc dend bi ni mu nekkee nii lañ koy dagg en bâtonnet yu ndaw nii rek. Dagg nañu sunu persil, dagg sunu oignon vert.
Je donne.
Pomme de terre bi tam dañ ko baxal ci ndox bu tàng pendant 40 minutes, jàllale ko ci presse purée bi ba mu tas nii.
Du jar muy pàcc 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 doon comme ni ñuy defaree purée, dafay xaw a ni
Mën nañ ko écraser ak fourchette, mën nañ ko jàllale ci purée kaay bi.
c'est comme on veut.
C'est comme on veut.
D'accord.
Donc ñu dagg sunu ba mu sew.
Juste rappeler que ci biir cuisine bi mën ngeen woote en même temps, ñu ngi leen di xaar ba léegi parce que yéen la ñu bëgg a bégal tey ba ngeen kontaan. 1er octobre, un très grand jour pour ñu na pour Sénégal, moo tax ñu bëgg a bégal ñëpp ba ñu kontaan. Donc il faut juste rappeler que ku dugg di nga am soit 50 000 wala 25 000. Voilà, ñun dañu changer plateau, am naa léegi chaise bu baax boo xam ne dama ciy toog quand même. Donc nous vous attendons, ñu xool ki nekk ci ligne bi. Ah, allo, allo, di nga ko defaat, di nga ko defaat.
Allo.
Oui, kooku
Sëñ Mbacke Bey. Sëñ Mbacke Bey.
naka?
Sëñ Mbacke Bey.
Ah, dama foogoon ni Serigne Mbacke Ndiaye nga wax, bàyyi coro sama baay boobu. Serigne Mbacke Gueye, na nga def?
Sant.
Foo dëkk?
Ancienne piste.
Fii nii fi avion yi daan wàcc à l'époque.
Ancienne piste Mermoz, celle de Mermoz.
Ok, d'accord, Mermoz Pyrotechnie, merci toog ku baax nga. Serigne Mbacke Gueye.
Oui.
Da ngay liggéey?
Oui, damay liggéey.
D'accord, yow fooy liggéeyee?
Quincaillerie la, yow quincaillerie.
Quincaillerie, d'accord. Dañ lay fay par weer wala dañ lay fay par jour?
Non, sama place la maa moom.
Ah, place bi yaa ko moom, kon jàmbaar nga ah. Ah, yow kay tubaarkàlla, yow jarul ñu lay jox dara.
Ii, parce que fu mu nekk nii xar rek moo ma tër. Sama papa laa bëgg a jàppale.
Mbaa du affaire bi fépp la dëgëree, fépp la méttee.
Ii, fépp la dëgëree kay.
Bu ñu la mayee xaru tabaski, loo ci nar, Serigne Mbacke?
Ii, def ci lu borom bi santaane rek.
Lu ci borom xar?
Ah, parce que yow xam nga ko.
Man kay xaw ma ko xar de, li ma ci xam mooy rey rek.
Waaw kay.
Saaf wala lakk. D'accord, léegi bu ñu la woowee ci kanam ne la may nañ la xaru tabaski, bu mu la bett. Mais en attendant, xam nga ku la jox ndekki, bu la diggee reer nga war koo gëm.
Waaw, loolu moom.
Dama lay ñamalagum 5000 yoo def sa poos, dalalee ko sa xel. Comme ça balaa 10 heures, parmi yéen ñiy woote depuis 7 heures, dinaa ci tànnaat ñeneen ñoo xamante ni ku ci nekk maa lay woowal sama bopp may la xaru tabaski, d'accord?
Jërëjëfati.
Léegi amagum nga 25 000 en attendant.
Jërëjëfati.
Voilà.
Cooli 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 dañuy wax mais kenn du yëg.
Waaye bàyyi ma, waaye kon gars yi dañuy wax rek, waaye du ma seen morom.
Non, doo seen morom.
Waaye dem leen kon ci Thiafaas, waaye demal.
Bëri ko ba bët.
Ah, Dawaan nu ma ko mbin bëree. Gisal maay doomu dégeen, gisal moo ma Moroom.
Oui.
Gisal moo xale bu bëggee ndeyam. Gisal Baay Seex lay bëggee. Demal moo xale su bëggee ndeyam. Ah moo Pape Cheikh lay bëggee. Gisal may doomu dégeen. Waaw du ma ko mbin bëre. Gisal Serigne Mbacké.
Waaw Baye Cheikh.
Waaw, kontaan nañu.
Bërigo bërigo ci mbata.
Waaw.
Puus mu dem, puus mu dem.
Kon maa ngi bërëmu di dem ne.
Yow kay room nga. Jërëjëf waay.
Hey, kontaan nañu, ne raccroche pas. Ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw grâce ak Crédit Solidaire Afrique. Gàcce ngalaama ñoom ñi ñu àndal, ah, parce que grâce ak Crédit Solidaire Afrique fi mu ne kenn jaaxleetul ci lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu yónnee wala jot xaalis. Yéen ñi xamagul Crédit Solidaire Afrique, fu ngeen duggati ci banque na ngeen laajte ndax am na fa. Bu fa amee ngeen sant te xam ni mën ngeen def ay virement bancaire, mën ngeen def ay prêt, parce que am na ay xeetu prêt yu am solo yoo xamante ni Crédit Solidaire Afrique rek moo ko mën fii ci Sénégal, te dafay dimbali itam ay clientam. Léegi moom mi ñu àndal di Crédit Solidaire Afrique, xaalis bi ñu leen di yónnee foofee la ñu koy jaarale. Alfi, nga xóoyal nen bi, jaxase ko ak dinde bi ak pomme de terre bi.
Ak persil bi.
Ak persil bi.
Oignon vert bi.
Ak oignon vert bi.
Def ci ñaari doomu laaj yu ma pressé. Moom laa def nii. Donc léegi beurre Sofia bi tàng na, gis nga moom laa def nii ci poêle bi. Léegi damay jël tortilla bi rek lal ko ci biir poêle bi.
D'accord.
Wàññi gaz bi nag ba mu ndaw.
Ah.
Donc su ma ko defee nii, xaar ba partie yëpp jàpp, ma soog ko ëlbati.
D'accord.
Donc fekk rek mu fekk yëpp jàpp.
Il faut nga am tam poêle bu baax boo ko dee togg pour mu bañ a dar.
Foog nga am poêle bu baax quand même.
Waaw, parce que sinon boo ko toggee
Soo amul poêle bu baax tamit, grâce ak beurre Sofia, boo ko defee ci biir rek, du jàpp.
Doo ci am benn problème.
Doo ci am benn problème.
D'accord, donc on te laisse le soin nga togg tortilla bi.
D'accord. Pape Jean, sànq maa lay wax am na tey dama am jour bu spécial.
Non, tey kay moom anniversaire suñu yaay la, ah.
Waaw. Aujourd'hui c'est l'anniversaire de ma maman.
Oui.
Ma koy souhaiter un joyeux anniversaire de la part de toute la famille. Di ko wax qu'on l'aime beaucoup. Di ko ñaanal mu yàgg fii, am wér.
Amiin.
Yàlla bàyyi ko sunu kanam.
Sëtam bi sax mu ngi koy ñaanal, ah. Boy Léo sama morom, ah.
Donc joyeux anniversaire maman. Seexu monsieur Youssou Ndour.
Voilà, bon anniversaire. Et puis on a beaucoup d'anniversaires, hein. Bon anniversaire aussi à Rokhaya Diakhaté la tudd, yaay la ci Sougou, voilà, yaay la ci Sougou, day Rokhaya Diakhaté, moom mu ngi nekk Thiaroye, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire. Mbaye Dieye Faye tey la anniversaire am aussi, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire. Bu ca kanamee aussi ci suñu façon ñun yeewu leen dañuy célébrer anniversaire Youssou Ndour, ki nga xam ne dégg na président à part l'art, dégg na docteur à part l'art, dégg na ministre à part l'art, dégg na chef de parti à part l'art, dégg na secrétaire à part l'art, dégg na président conseil d'administration à part l'art. Avec l'art nag, disque d'or, platine et tout ça. Et le roi du mbalax. On célébrera dans quelques minutes son anniversaire, mais en attendant une belle chanson qu'on va vous offrir de lui en histoire ñu fàttaliku démb ak ay woyam. Woy na lu ne, yenn saa yi sax mu woy nga tiit. Ki ñuy bëgg a bàkk nag Birima la mi ci benn baat bi bu waxee ren balaay waxaat ñi ngi déwén. Moom nag Youssou looloo ko dal, bu waxee ren balaa waxaat déwén, ci ay woy rek la ko jàpp di bégal Sénégal ak it di jàppale ndaw ñi. Gis ngeen ko, preuve baa ngi, groupe Futurs Médias nekk number one lu toll ci 12 at ñu nekk fi boobu ba tey, ñu nekk groupe leader partout ci Afrique. Barki démb dama lire benn journal bu tudd Jeune Afrique, ñu def ab gëstu bu am solo ci groupe Futurs Médias, di gën a dëggal leader bi mu doon fii ci continent bi. Donc loolu yëpp nag c'est grâce ak Youssou Ndour, on lui souhaite un bon anniversaire.